Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.
Mbokkum taalibe ñu gën koo xam ci maam Cheikh Faye Abou Ridial moo leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo gi ak siyaare gi suñu sëriñ, suñu kilifa, di suñu wasila Seexuna Seex Diomaye Diouf, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, te ni bokki fi ak moom yàgg fi te ànd ak wér. Barke laa ilaha illallah ci daraja sang bu tedd ba Cheikh Abdoulaye Sarr, Yàlla dolli ay leeram. Di ziar bu baax mboolem waa été bi yëpp, di jokko suñu nuyu ci mboolem nuyoo gaañu baax ñu fi jaar. Wax dëgg Yàlla, kaddu yi am na maanaa, selle na, taaru na, tege na ci xam-xam ak ngëneel. Maam Cheikh Ibrahima Mbow, jërëjëf ci leeral bi, am na solo lool, macha Allah, tabarakallah. Jëlee nañ ci ay ngëneel yu yaatu yaatu. Ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye Ngom ca Fatick jaar na ci yeesal ay kaddu fasa yoo xam ne mu ngi koy roote ci sangam bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, di wax ne jërëjëf Seexuna Seex Diomaye Diouf, jaraw lak sa jaan wàcc na ci barab bii ak saa fa Yàlla. Jërëjëfati képp kuy saxaabam rek ci wekku ci ronam, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax te di la ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir ak sahaadatu daari. Di wax ne nii rekk la, képp ku bëgg Yàlla dangay bëgg koo xam ne Yàllaa ko sampa jox ko ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu nag moom nga mun a rangoo ba dégmal tool Yàlla gi. Te tool gi nag ku ko dégmalul, nangoo cee son, nangoo cee liggéey, yaakaar naa li nga xam ne moom la gaay di rawee mooy ngërëmal Yàlla doo ko am. Tool yi tax mooy dee lu jafe ci jamono, nga gis ndaw loo xam ne jaay na léppam jëne ko li nga xam ne mooy ngërëmal suñu borom. Loolu nag moom la Seexuna Seex Diomaye wuutee ci barab bi, waaye yemu sax ci barab bi, waaye dafa tas ci mbooleem alam bi. Kon su boobaa rek loolu day loo xam ne ndaw ñi ñëpp war nañ ko gëstu, parce que ndaw mooy ki nga xam ne moom la Yàlla di gën a yittewoo ci mu jublu ko. Ndax ndaw bu jubluwul Yàlla day jublu feneen, te foo mën a jublu fu ci Yàlla rek foofee na nga xam ne dara newu fa. Te nag tey yaakaar naa mooy feet boobee nga xam ne mooy 31 décembre, mooy atum nasaraan, bu dee ci atum jullit mooy tamxarit. Kon at bi kenn ku ne war nga ci nattu sa bopp ba xam ndax jël nga ci ndollal sa diggante ak sa Yàlla wala jëloo ci ndollal. Su fekkee ne jëloo ci ndollal, na nga gën a waakirlu, gën a waaxu, gën a jublu Yàlla pour am li nga xam ne mooy ngërëmal Yàlla. Waaye ngërëmal Yàlla aduna rek moo ñu ko bugg a xañ, te ku ñàkk ngërëmal Yàlla bu ëllëgee di nga perte. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Te fëgg yi ci aduna dafa jàppandal lool ci gox-goxaan yi. Waa aduna gi dañoo bëgg fo lool nag, te po moom lu mot a bàyyi xel la, lu mot a wutandiku la. Ndax Sëriñ Tuubaa am na fu mu wax ne moom képp ka nga xam ne woote nga ab po, mu ne Yàlla suñu borom dina ci wàccee 70 musiba. Mu ne 40 ya ña ko woote kat ñoo ko moom. Mu ne 20 ya ña leen fekk si ñoo ko moom. Waaye 10 ya des nag ña amoon yéene dem te mënatuñoo ñëw ñoo ko moom ñoom. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaati, mboolem jëf yi ñoo ngi koy attee ci yéene yi. Kon yéene yi nay dépôt li nga xam ne noonu la ko suñu borom gërëmee ci zaahir ak ci baatin.
Te loolu mënta am ndare dangaa am sëriñ bu ma sëriñ. Gi nga sëriñ bu mat sëriñ dafay defar ci Yàlla. Waaw, dalay defar ci Yàlla mu nga yëg ne defar nga. Waaw, sëriñ mu te sëriñ noonu lay def ay taalibe moom. Te ki ñu àndal de wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ne jànguñu, waaye moo ñu defar nag ba lépp lu ñu wax rek mu defoo li nga xam ne suñu borom gërëm na ko ci saar ak ci baatin. Kon loolu sëriñ moo sëriñ rek moo ko mën, parce que dafay day laabal, day foot sa xol ba mu set, mu def ci leeru Yàlla. Waaye bu ci defee leeru ba noppi nag, wàccoo na ak yow, kon yaa des ak sa bopp nag. Noo desee ak sa bopp, warugar yi nga xam ne faral la tegool jamono bu nekk, warugar yi day war di dooleeku ci yow, di gën di jëm kanam, di gën di wér, di gën di leer. Waaye doo taxaw rek benn place. Su boobaa day mel ni jumtukaay yu mu la jox pour nga doxee ko, doxee woo ko. Kon loolu mot naa bàyyi xel lool. Kon su ko defee, képp nga xam ne pay bi nga ci nekkee ba léegi danga ciy nekkee ay sikki saaka, da nga laajtewul. Waaye képp ku laajte, buñ la leeralee rek di nga xam ne pay bii kat du pay boo xam ne dañ koy sikk ak sàkk. Ndaxte fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, mu ne laaj leen ñi nga xam ne ñoo am xam-xam su fekkee ne yéen xamu leen. Waaye ñi am xam-xam nag ñoo ngi fi ñoom, mooy sang yu tëdd yi nga xam ne seen lépp di Yàlla kese. Kon lu la umpal ci Yàlla, boo leen ko laaj rek ñu wax la ko. Waaw, na ngay laaj ñi am xam-xam la wax su fekkee ne yéen xamu leen. Loolu moo tax suñu bay jaxat ne ku xamul te laajul ku xam, mu ne xaw ma aw leem. Waaw, ku xamul te laajul ku xam, suñu bay jaxat nee na day kooku de aw ma aw leem. Kon su boobaa nañu gën a rafetal li nga xam ne mooy taxawaay bi. Rafetal taxawaay bi nag mooy nga def jëfee ndigalal suñu borom. Ndigalal suñu borom nag mu ngi jaaree ci sa wasila, wasila bi nga xam ne moom nga jokk. Moom lu mu la digal ndigalal Yàlla, lu mu la tere tere Yàlla yi la. Boo ko jëfee jëfee ndigalal Yàlla, boo ko bàyyi tamit bàyyi ndigalal Yàlla rek. Kon loolu moo tax jaam bi dafa war a gindeeku ci Yàlla, xam boromam bu wér a wér, parce que lii mooy li koy jàllale digganteem ak boromam. Waaye bu ci bàyyee lu mel ni pepp zarra rek, su boobaa du mën a jëriñu. Te laa ilaha illallah mooy bunt bi nga xam ne bunt boobu la ñu jàllee, mooy bunt bi nga xam ne bunt boobu la ñu yéegee, mooy bunt bi nga xam ne bunt boobu la ñu sagee ngërëmal Yàlla. Ndax isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaani xaysu xasada. Mu ne ab murid piir fu mu mën a jublu dara waru ko faa tax a jóg lu dul mu sàkku ngërëmal boromam. Waaye ngërëm boobu nag su fekkee dañ ko umpale fi ñu koy sàkkoo rek, su boobaa da mën a dem fen. Kon nañu gën a góorgóorlu. Ki ñu ne góorgóorlu nag mooy ki nga xam ne saa su nekkee ma nga ca. Kon kooku daa war di góorgóorlu ngir mu doleeku xam-xam, daa war di doleeku, daa war di góorgóorlu ngir mu doleeku yëg-yëg, daa war di góorgóorlu ngir mu doleeku li nga xam ne moom la gaañu baax ñi rango woon, te mooy tawhiidul ilaahiya. Waaye lii bu amul, war naa xam ne moom kat demagul, te ku demul doo yegg, te ku yegul doo mën a xam, te ku xamul kat wax dëgg Yàlla am njëriñ dina la jafe lool. Kon lii mooy li nga xam ne mooy sababu jotaay bi, parce que jotaay bi moo jotaayu góor Yàlla yi, moo jotaayu gaa yi baax yi, moo jotaayu arifuna billahi. Mboolem jotaay yi baax nañ de, waaye dafa am nag bi ci gën, waaye bi ci gën nag jotaay bii da caa bokk moom. Loolu moo tax ñi baax ci lay Yàlla sampee ñi nga xam ne ñoo gën. Waa baax lu mu baax baax gën na ko ëpp solo moom. Kon mboolem gaa ñi baax ni Yàlla da ciy sempaat ñeneen ñoo xam ne def leen tànn nag ngir ñu gën. Waaye ñooñu nag mooy ñi nga xam ne tey moom ñoom lañ fi nekk, ki ñu fi nekkal mooy Yàlla, di wooteel Yàlla, di defar jaam ñi, di leen gindi ci Yàlla, di leen xamal Yàlla, di leen jox yoon siraatal mustaqim. Te yoon woowu nag mooy yoon wi nga xam ne rek ca nga mën a jaar bu Yàlla déglu la, bu Yàlla gis la, bu Yàlla yëg la. Te ku Yàlla déglu rek wax dëgg Yàlla texe nga, ku Yàlla xool texe nga, Ku Yàlla dégg mën texe nga, waaye loolu mënta am ndare dangaa tegee ci yoonu siraatikal mustaqim. Yoon boobu nag mooy yoonu gaañu baax ñi, mooy tariqata ahlillaahi, mooy yoonu gaa yi sell yi. Yoon boobu du yoon woo xam ne dañ fay jaar rek taxaw wala ñu ferenkilaayu, kon su boobaa du ñu àgg ci àggukaay ba. Tu àgg ci àggukaay ba la la koy tax a am, la la koy may mooy boo tegee ci yoon wi rek na nga forcé ne nag dox dem to xam ne àgg moo la war. Waaye ku àggul moom la ne ci mbir ma ak la ca xew, wax dëgg Yàlla buñ la ko nettaliwul doo ko xam. Dama sa bopp nag boo xam la fa ne ak la fay yëngu, wax dëgg Yàlla moo ëpp solo. Kon lii rek moo solo jotaay bi. Gaay Yàlla yi liñ fi leeral, ku ko bàyyi xel te déglu ko dina la doy dundu àdduna ak alaaxira. Te dundu piir mooy ki dundul Yàlla. Bari waaye na koy dundu ci kaw suuf si ak nga xam ne dafa faatu, kooku sax ab ku dund moom. Kon loolu lu mot a càmbar la, lu mot a gëstu la. Loolu moo tax Alxuraan bi ñu koy indee def ne annaasu niyaamun fa izaa maatoo intabahu. Mu ne lu ëpp ci nit ñi dañuy nelaw, waaye saa ñu dee daanañu yeewu. Kon nit ki bu yeewul ci Yàlla rek na nga xam ne mu ngi ci nelaw yoo xam ne yu jéggi dayoo la. Waaw, nit ki su fekkee ne yeewul ci Yàlla mu ngi ci ay nelaw yoo xam ne yu jéggi jéggi dayoo la. Kon loolu mot naa bàyyi xel lool. Waaw, kon nañ gën a takkaat laxasaay bi to xam ne lii rek mooy li ñu jàllale. Waaye lii bu amul moom wax dëgg Yàlla jàll dee xaw a jafe lool. Kon su ko defee rek dañuy joxo sang bi nga xam ne mooy Sëñ Habib mu ñëw ci taabal bi rek jonjoo gaay Yàlla yi wàcce ci ñoom ay ngërëm.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am dafa suñ.